Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte kontaan bu baax a baax. Tey boo leen gisee taxawaay bi ngeen xam ni trio bi la. Trio bi nag ci facette bu bees, trio bi tey ji ci innovation bu bees tax Trio bi TV. Tey nag ñu dallu fii ci Mbaaw Kër Seydou Lamine Diop, waaye tamit ñu fekk fi champion Baye Fall mi nga xam ne moom lañ tuddee catégorie femelle espoir, mu doon cinquième édition ca Reptel bu Tiwaawan. Tey nag waa Mbaaw yëpp dajaloo fi fii Kër Seydou Lamine Diop. Moo tax it trio bi Pape Ousmane, naka nga gisee teewaay trio bi fii? Mais nag Baye Fall mooy parrain catégorie femelle espoir.
Macha allah Mbaye Balaye, ñu ngi kontaane di bëggee ñëpp. Macha allah, boo ne trio bi rek sa xel dem ci TV, mu nekk benn affaire bu doy waar boo xamante ne day ñëw ci càmm gi bees tax ngeen ko war ko koj YouTube, Instagram, TikTok, fépp ngeen koy koj ndax ñiy bëggee trio bi bari na. Mais Mbaye Balaye, tey boo ñëwee da ngay wax bergerie Mamour Ndari, waa Reptel nga xamante ne boo ko waxee sa xel dana dem ci Tivaouane. Ñooñu ñoo pare ne bergerie Mamour Ndari, boo ko waxee sa xel rek ci Baye dem ci Baye Fall. Catégorie femelle espoir, mu nekk loo xamante ne vraiment ci taxawaayam ci élevage ndax engagement bi mu am ci élevage mooy waral mbir moomu vraiment mu nekk loo xamante ne lu doy waar la. Chérif Mbodj, bésu Baye Fall bi ban xalaat nga ci am?
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di siyaar ñëpp. Bés Baye Fall man dama ci am mbégte ak contentement naan ko ba trio bi TV tàmbalee, ndax moom ba pare tàmbalee ci moom ba door. Leen lu ma koy wax mooy moom dama ko jaajëfal di ko siyaar bu baax, parce que aussi maa ngi koy wax sànq rek, yàggul ma wax ba balaa di ko wax gars yi ne leen fu kenn ay woon dina am ñu ñëw am ñu des, mais Baye Fall ay ñëpp ay ñëw. Yar ngay tax dal def ñàngam terewul ne muy liggéey liggéey doy waar ci càmm ji. Macha allah.
Macha allah borom
Kees lañ jëm.
Waaw.
Bu duggee ci biir Tivaouane lañ jëm, excusez-moi, bu duggee ci biir dañu xam ne aussi lépp dëgg la.
Doy waar.
Mais man dama bëgg ku yaru. Aussi dama bëgg fu ñu wax ak moom.
Beneen dimension
wax ak moom. Parce que Baye Mi ngi noonu foog
yomb de. amul ay c'est-à-dire c'est que ay yaru nii yooyu.
Non,
Non, non, non, non.
Mais ci noonu la ñuy ñëwee directement ci Baye Fall, comme ni ko Chérif waxee, tey mën nga luye ay chaise, mais ay nit kenn mënu leen a luye daal gi. Mais Baye, tey lan nga yëg, lan nga sentir? Aussi tamit nga def lu am solo, dara jaal sa mag muy Seydi Lamine Diop, moom mi nga xam mooy ancien Mbaaw, ku xewle ci Mbaaw rek ñëw fii ci këram ñu daje fii. Lan ngay wax ci loolu, Baye Fall?
Waaw, gannaaw bi ma leen sante bu baax, di leen gërëm ñun trio bi muy Chérif, Pa Ousmane ak Baye Balaye. Waaw, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, loolu moom dañu ko gisee ci sunu mag, mu nekk lu rafet, muy Fata Diop. Ñu gis ni loolu tamit lu rafet la, ñu daj benn association, benn Reptel dara jàllale leen ci concours femelle espoir. Ma gis ni gisoon na grand bi def lu rafet, te sëñ Lamine tamit nekk suñu doyen, nekk suñu grand, parce que mën naa ne Mbaaw bi mu fi njëkkee ñëw, moom moo ma fi njëkkee indi, moom laa fi njëkk a ñëw visite jamonoy grossiste. Fii rek, presque fii rek laa xamoon, ndax ba nu ma demee ba dëkk bañ nekk dëkkandoo, ba ñu jëflante ci wàllu xar, ma gis ne nag bu ko keneen demee bay jëflante, rawatina man mi nga xam ne moom laa fi njëkk a xam. Dëgg la.
Catégorie femelle espoir ñu tuddee la ko, nga nekk éleveur, ban yëg-yëg nga ci am en tant que éleveur?
Waaw, loolu moom dama ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, ndax éleveur bu ndaw bu mel ni man defaguma fi dara, ñoom ñu choisir ma boole ma ci éleveur yi nga xam ne nii dañ leen di parrainer seen foire. Loolu moom dama ci am kontaante bu baax a baax a baax a baax.
Tey éleveur bu ndaw la, dafa modeste. Tey jii ba fàttali leen ci histoire, mooy borom Dardas, Dardas di doomu Nimzaat ak yaay ji di doomu Roi Bassir. Mais tamit moom mii mooy borom ëf deyit, ëf deyit moom la ko Xaadim Fall joxoon, te Xaadim Fall fi nekk nii mooy président Reptel. Relation juddu na, connaissance juddu na. Tey jii lan ngay wax ci diggante éleveurs yi?
Waaw, wax nga dëgg, Xaadim Fall moo ma joxoon update, te relation boobu nag dafa yàgg lool. Mën naa ne def na 95 la. Ren jii day def 27 ans bu ñu xamante léegi, boobu ay élèves la ñu woon. Jamono dox ba ñu parents yi tuxu feneen ci mbiru càmm gi. Boobu sax yoruñu xar yi, boobu mi ngi yoroon ay bàcc ak yooyu. Man tamit maa ngi yoroon yeneen xar. Ñu dema dem ba relation jëm, mu jaay ma xar, mais jaay xar bi du xar bi kese, mais après dañoo siqaat leneen. Moo mu nekk lu gën a sincère, ma siq ak ay parents am, siq ak ay rakkam. Bon, mu ba mu ñëwee ba proposé ma ko, hésité naa sax ba mu ne ko léegi xaaral ma laaj sama gars yi quoi. Bi ma laajtee mu ne ma man tamit laaj ma ndax yàgg nga maa laaj. Bi ma laajee sama gars yi, ñun ma comme Xaadim Fall sa nit la. Waaw, kon loolu moom waroo koo delloo teraanga bi quoi. Waaw, teraanga bi da nga ko war a jël ba mu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, relation bon, mën naa ne xar moo ñu boole, mais dafa war a dépasser xar. Waaw, ndax ñun ñoo mag xar, duñu ay moroomu xar daal maanaam.
Dañu dugg ci biir def ay témoignages, def ay waxtaan, dara bu leen ci raw ak Trio bi TV.
Baye moom Mën naa ni maag moom bi mu ñëwee Mbaaw la ñu xamante, mais ba tey diggante bi daa rafet. Ma jàppee ko sama grand frère nag, bu jàppee ma petit frère. Depuis boobu ba léegi nag ñu nekk ci bergerie bi di ko jàppale ci liggéey bi. Waaw, ba tax na grand la boo xamante ni pour nga dégg ko mu wax sa problème la. Ànd nañ fi, dem nañ fi ay foire, jël nañ fi ay compétition, mais taxul mu changé. Li waree ni xar mënu koo changé. Nekk na champion sax, warul nit ñi champion la. Ba tax na dem nañ ci ay bergerie, dem nañ visiter, mais wala nit ki dañuy ñu bëri taxaw naa ak nit ki werante mu ne man maa moom Dadaas, moom moomul Dadaas, te simple moo ko may. Ba tax na élevage bi daal dañuy wax ni Yàlla jëm kanam. Ba tey ji ñun liñ fi daje nii nekk na loo xamante ni daal bu nekkoon moom moo ko jiw nit ñi, yaakaar naa ni kenn du ko fekk si, parce que Baye nekk na nit ku simple, nit ku dal, borom baax. Ba tax na heure bu wootee daal ñëppay ñëw. Waaw. Élevage li ma ci gën a neex ci mooy lépp lu ñëw rek day jël à la légère. Baye Lépp lu ne bëri rek day dal, te nit ku dal pour mu ànd ak conscience tranquille dafa yomb.
Dal quoi.
Ba tax na dara fëxu ko. Ba nit dina ñëw sax wax ak moom ci yenn kàddu yi, wala war a jënd xaram sax, xar bi dina dem ba war a dem ci nit ki, ñun ñuy doog a xam ni xar bi jaay na ko. Wax nañu xar bi jaay naa ko, mais du wax diw laa ko jaay. Dina bàyyi ba xar bi egg wala nit ki di ko jël si, dañuy xam ne diw la ko jox.
Loolu lépp ci sutura daal.
Loolu yëpp ci sutura la koy doxalee. Bàyyi mosoo ko dégg mu ne xar bi fay na ma ci nangam wala nangam fay na ma ci nangam.
Macha Allah.
Nit ñi ñooy nekk di tatane rek, mais nekk nit koo xamante ne ku mu jëflante nga kontaan ci moom.
Macha Allah.
Waaw, Trio TV, macha Allah. Vraiment ñett ñi ko séq trio bi, trio de choc la. Xam nga ku ci nekk rek saf na xorom ba pare, référence la ci wàllu élevage, ci wàllu xam-xam, ci wàllu duggante ak gars yi. Donc vraiment ñooñu moom ku leen di suivre rek da ngay nekk ci biir élevage. Waaw, donc maa ngi recommandé suñu mbokk yëpp ñu abonné wu ci Trio TV di seetaan ba nga xam ne lu publication bu ñëw rek, bu cloche bi sonné rek ñu dugg seetaan. Waaw, ba pare nag ñu boole ci benn j'aime.
Macha Allah.
Waaw, ci wàllu comportement benn misaal rek laay joxe, yaakaar naa ñi mën a dégg dinañu xam. Gis nga xar bu baax boo ko joxee doo ko ñàkk mukk. Man saa su ma joxee xar ñu ne waaw kii lu muy def nii xanaa bëggatul bokk ci élevage bi. Déedéet, parce que damay am retour, dinaa ko am ëllëg wala gannaaw ëllëg wala ay génération encore dinaa ko am. Toujours xar yi ma joxe dañuy dem fenn, xëy na dinañ fa def dara, mais dinañu am leneen lu ñuy dolli balaa muy dellu si sama gétt man. Donc xam nga du ma perte. Élevage nag loolu mooy base bi. Loo yaatal nit ñi rek da ngay am retour bi. Mu donc booy defar, defal lu baax, booy def, defal lu rafet aussi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk yem. Ba pare ñeneen ñi aussi dañ lay yokk, dañ lay dolli xam-xam, seen gisin day utee ak yow ni nga ko gisee, donc da lay enrichir. Waaw.
Daa loo xam ne ci yokk tuuti, parce que dañ ne ku yokkul yaa wàññi. Te doyen bi macha Allah grand bu nice la, yàgg liggéey ci càmm, yàgg teg dara ci càmm. Donc Mbao fu tàmbalee nii di jóg am na fondement, te fondement yi moom mii la.
Waaw.
Macha Allah, mu wax lu am solo te kàddu yi bëgg ñu ciy bàyyi xel mooy éleveur dina am promotion ci ay borom éleveur am. Non grand, yow amal jàmm, amal jàmm, amal jàmm.
Waaw, ñun dañoo bëgg rafetal, lu rafet moo ñu gënal lépp lu ñu mën a am. Moo tax saa su ne rek dañuy xalaat lu rafet di ko def. Wax dëgg Yàlla, bi ñu xalaatee, bi ñu joxee parrainage, ñu indi ko fii ci kër doyen Serigne Lamine, éleveurs yi yëpp rafetlu ko, mais éleveur Mbao yëpp rafetlu ko. Ba tax na tey keneen ku jugaat tamit jaar ci tànk yooyu, dañuy sant Yàlla, xam ne mën nañu, mais Yàlla ñuy xiir ci lu baax rek. Nit ñi tam dañoo bëgg lu baax, bu ñu gisee lu baax dañ koy roy. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Bég naa, kontaan naa, mais Fata léegi yaay général bi, capitaine bi koo koy jox?
Waaw, capitaine bi nag dafa xaw a compliqué fi mu nekk nii.
Est-ce que doo leen bàyyi ñu jiiroo ko ñoom?
Non, xam naa ne après dama koy sànni seen biir rek, ku ko jàpp jël, parce que ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ. Vraiment ñoom ñëpp ay xol yu rafet la ñor, parce que capitaine da nga war a nekk nit boo xam ni da nga war a am jikko bu rafet, am honnêteté, am sérieux, am jikko yoo xam ni dañ koy roy ci nit ku baax. Waaw, moo tax xam naa dama koy sànni seen biir rek, gars yi xëccoo ko.
Ñu ngi lay jaajëfal, mais nag tey ji exclusivité la ñu may Baye Fall Trio bi TV, looy wax ci trio bi?
Non, trio bi du fo, du ay fo, du ay caaxaan. Te xam nga trio bi moo xew ci jamono. Kon nag tey jii bu ñu ànd ak Baye Fall, te xam nga Mbao tamit actuellement nii dafa taxaw fu baax ci élevage. Kon tey jii bu ñuy ànd dañuy ànd ak trio bi, ndax trio bi tam fi mu taxaw dafa baax. Actuellement nii neexul ba neexul nag, waaye loolu Lamine Samba naan mburu mi fii lay xoyom xoyomee. Non, mais mburu mi ci trio bi lay xoyom xoyomee, foofu la tàngee jër.
Ousmane.
Mbay Balaay, tey nga xamante ne vraiment gars yëpp ñëw nañ, vraiment cortège bi. Nga xamante ne tey l'histoire retiendra. Ndax tey fii ci Reptel, nga xamante ne vraiment cérémonie officielle bi, bergerie Ndari. Bergerie Mamour Ndari, Baye Balaay.
Mamour Ndari muy ki nga xam ne Baye Fall borom Dardas, ñu tuddee ko catégorie femelle espoir. Tey Pape Ousmane, nga gis Baye Fall ba mu jugee waa ici Sembaaw, éleveur yëpp dañu ko dar ngir lan yaram, ngir lan modestam, ngir lan taalibe gi nekk ci moom. Tey jii moom mi nga xam ne mooy Baye Fall borom Dardas.
Mbay Balaay, élevage da ngay gis li la ko mën a may nekkul dara lu dul yiw, macha Allah, lu dul dal, macha Allah. Wante nag li ci ëpp solo, Mbay Balaay, nga xamante ne vraiment liñ ko sargal mooy am na ay jéego yoo xamante ne def na ko ci élevage bu
Am na ay jéego yu mu def ci élevage du Sénégal, moom mi nga xam ne mooy Baye Fall borom Dardas, dam dar di doomu Nimzaat boobu, yaa jëdd doomu ki nga xam ne Roi Basir. Mais bul fàtte ni Baye Fall moo yoroon FD, FD di doomu Galactique, liggéey ci ba am ci résultat bu extraordinaire.
Mbay Balaay dafa mën a wuyu ak woote, moo tax tey ay mbokkam yëpp ñëw nañ vraiment fii nga xamante ne ànd ak moom ngir bége. Mais li ci ëpp solo, da ngay gis tey képp koo ciy gis nga xamante ne toi et moi ngi noonu, vraiment nga xool monde élevage tey actuellement ñoom ñoo ñëw fii ci cérémonie officielle bi.
Monde élevage ñoo ñëw ci cérémonie officielle bi. Boo gisee mag ñi ñëw nañ tey jii, waa Renades maa ngi leen di seen, Pape Ousmane, waa Thiès ñoom Papi Dieye, ñoom Khadim Olam ñu ngi noonu. Tey jii waa Louga ñëw nañ, waa Dakar ñëw nañ, waa Thiès ñëw nañ, waa Touba ñëw nañ, Pape Ousmane.
Macha Allah, l'histoire retiendra, l'histoire retiendra.
Baye Fall ngay ree, dafa kontaan. Waaw, mu ngi noonu.
Mbay Balaay, Baye Fall a ngi ree. Mbay Balaay, Baye Fall daan ci baayam.
Ndeysaan.
Baye Fall daan ci nijaayam.
Ndeysaan.
Baye Fall daan ci xaritam. Baye Fall daan rek.
Dama yaru, damay làq bi. Dama yaru, damay làq bi.
Macha Allah.
Daan ci ndeyam.
Omar Kane, ñu gën koo xam ci Abou Kane. Bu fa jógee ñu jox NMA li nga xam ne mooy sponsor leader bu foire bi. Bu fa jógee ñu jox kàddu le parrain, monsieur Badou Ndiaye. Bu fa jógee ñu jox kàddu la marraine, madame Fatou.
Asalaamaaleykum ëxlu élevage, asalaamaaleykum mbokki passionné yi. Tey niñ ko xamee nga xamante ne bergerie Mamour Ndari, boo ko waxee sa xel nag dina dem ci Baye Fall. Tey moom la ñu pare ne catégorie femelle espoir, Mbaye Balaye, nga xamante ne ñu ngi àndandoo fële ca Petit Mbao ci capitaine Petit Mbao. Boo ko waxee nag sa xel dina dem ci Serigne Lamine Diop.
Seydi Lamine Diop moom mi nga xam ne moo yor bergerie Petit Mbao, di doyen ci Mbao, bëgg élevage, nangoo cee sonn, liggéey ci liggéey bu doy waar, liggéey bu extraordinaire. Mais tey Pape Ousmane, pare catégorie femelle espoir mooy Baye Fall borom Dardas.
Liñ ci gën a neex mooy fa ñu dajee, Mbaye Balaye, nga xamante ne mooy kër Serigne Lamine Diop, comme niñ koy waxee dafa am solo, nga xamante ne toujours di wane yoon bu am solo mooy Abdou Fata, nga xamante ne bañ ko parrainé dafa delloo lépp sëñ Lamine Diop muy seen mag, njiit leen ci càmm gi, am taxawaay bu rafet boo xamante def na ko. Baye Fall ne ko lii nga def man dama koy def, ndax bi ma ñëwee Petit Mbao bokk na ci ñi ma njëkk a xam yow sëñ Lamine Diop. Mbaye Balaye, tey nag bi ñu terminé liggéey bi ñu ñëw ci li muy exposé, wane liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ne Baye Fall mu ngi koy def, Mbaye Balaye, nga xam nekk na lu am solo.
Tey jii ici Mbao, Pape Ousmane, dañoo banko bëggante, fonkante, bëgg élevage. Moo taxit tey jii bi ñu dajee kër Seydi Lamine Diop, Pape Ousmane, gis nga délégation bi ànd ak Baye Fall, gis nga éleveurs yi, loolu lan moo ko may? Taalibe modeste, fonko tey ji ñi mu dëkkal, moo tax it bu mu jugee éleveurs yëpp ñëw nan, Pape Ousmane.
Mu ngi noonu, trio bi tey ñëw pour terminer bergerie Mamour Ndari, borom Baye Fall, borom Dardas. Moussa, ñu ngi lay ziare di la kontaane.
Waaw Pa Ousmane, maa lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér.
Macha Allah, tey bergerie Mamour Ndare, Moussa, noo ko gisee bi nga exposé ak liggéeyu bergerie Mamour Ndare, ban yëg-yëg nga def bi nga exposé sujet yi ak ñi nga xamante ne den nga ak ñoom?
Waaw Pa Ousmane, ñu ngi kontaan ci ñëpp, di nuyu ñëpp encore, di leen wax ni exposition moom kontaan na ci trop, ndax buñ demee ba waa Tivaouane am cër buñ jox baay ba pare na ko seen foire, tuddee ko tamit seen catégorie femelle espoir, ñu ñëw fi exposé li nga xamante ne moom la Dardas jotal liggéey bi mu jugee sep ak yaayu Dardas ak quelques productions Dardas. Gëm naa ne bi fi nit ñi ñëwee tamit kontaan nañ trop, parce que bu nekk ku fi ñëw rek bu apprécier éleveur bu ñëw wax sans faute rek, kon dañuy jàpp ne ñu liggéey nañ, ba tax na liggéey rek moo am solo.
Mais tey Dardas ñëpp doon nañ ko xaar ci bés bu rëy bi la nga xamante ne vraiment ñëw na sëpp toj ko production am, gars yi di ci yuuxu yuuxu yu doy waar, mais la moo tax Dardas ñëwul?
Waaw Pa Ousmane, xam nga li naan parfois di nga togg dara ñoragul nga yàq ko, da nga koy yàq, te Tivaouane moom dina leen cër trop, mais tey jii am na loo xamante ne ñu ngi koy préparé ci Dardas, parce que génnoon na fi def fi loo xamante ne moom ay moromam ñu bëri pour ñu def ko problème la, muy def na fi hauteur foire 7, hauteur 110, RC 155, jël catégorie espoir. Tey jii bi mu laqatoo ba léegi nag gars yi gisaatuñ ko, te vraiment mu ngi ci forme bu extraordinaire. Di leen wax ni nag dina génn incha allah benn foire, incha allah gars yi tegaat ko bët.
Mais balaay Dardas, je pense que ne tey yaakaar naa ne li fi nekk nii yëpp li si bari sujet la, mais tey yow Moussa, ba ñuy waxaat Dardas, pédigré Dardas.
Waaw, Dardas nag papam muy Nimzat, Nimzat doomu Lat Sukaabe, Nimzat moo toppoon si Saladam ci ginnaaw Teranga, am LCS lool, ñëw tracé ma ko doom. Yaayam di Lalla, Lalla mooy doomu roi Basir la, mooy xamante ne moom mooy magu ñoom Sall ngaari mi nga xam ne moo lëmb essence ci amady. Lalla yaay doomu Ablaye Ñaa la, nekk meilleur fille de roi Basir, parce que jur na fi lu kenn mën a naataam la vraiment, waaw.
Macha Allah, Mbaye Balaye, xanaa duñu def lu dul jéem a évaluer, xool exposition bergerie Mamour Ndari, ñu xool ci pédigré, xool phénotype bu xar yi, Mbaye Balaye.
En tout cas Pape Ousmane, comme ni nga ko waxee, bergerie Mamour Ndari bu Baye Fall borom Dardas, liggéey liggéey bu am solo ci wàllu élevage, moo tax it tey waa Reptel tuddee ko catégorie femelle espoir.
Macha Allah, tey gis nañ fi añel bi doy waar, Mbaye Balaye, boo xoolee phénotype bi tey Moussa, xar bi macha Allah, pédigré bi lan nga ñu ci?
Waaw, kii nag yaayam doomu Bâtonnier la. Bâtonnier moo fi defoon record hauteur 120. Doomu Bâtonnier moo xam ne yaayam doomu Bachir la, ñu jël ko tekk ci Dardas, Dardas nekk doomu Nimzat, yaayam nekk doomu Roi Bachir, mu jur añal bi nii, mu nekk taaw bu jigéen ci biir kër gi. Instant mu toll ci 11 mois, yaayam doomu Bâtonnier la.
Mbaye Balaye, doomu Bâtonnier.
Mais kan mooy baayam, Pape Ousmane?
Dardas.
Mais xoolal wetu Nimzaat gi.
Cinéma la.
Xoolal wetu Nimzaat gi.
Arobase.
Nga xool ñokketu tey ji ah.
Pa Ousmane, daa am loo xam ne da nga yàgg di ko wax, muy pédigré xar ñu ci bàyyi xel, pédigré ak phénotype ñu war ci bàyyi xel. Dardas boo gis xar Pa Ousmane, yaayam nekk doomu Bâtonnier. Dardas composition am Nimzaat la, Roi Bachir. Mais xoolal doomu Bâtonnier bii ba ak li mu ko xoolal, xoolal Pape Ousmane, xoolal, xoolal.
Doy waar, yaram bi dafa bàyyi. Xoolal poil long, poil long ngay am, macha Allah, ñokke bi dafa feeñ ci moom, te it baayam teg na lu leer.
Baayam dafa am lu mu mëne.
Macha Allah.
Force muy LCS hauteur.
Macha Allah.
Ñokket gi ba pare dafa ah Bâtonnier dafa Ah non.
Non, sama yaram daw na. Croisement réussi. Bergerie Mamour Ndare, ay femelles yu yàbbi yu ko Cheikh Ndongo di waxee, sama yaram daw na. Moussa, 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 ñëwal ci pédigré.
Waaw, kii nag añal bi ñu tey woon sànq, kii magam la. Dañoo jël am bi doomu Bâtonnier boo doon wax rek, teg ko ci update, mu jur añal bi nii, update nekk doomu Galactique, waaw.
Non, bul dóor. Macha Allah, Mbaye Balaye, croisement réussi, Chérif Mbodj, croisement bu grave. Xolo LCS bi, yaram bi dafa bàyyi. Mbaye Balaye, saa su nekk di xool liggéey bi, di xam pédigré yi, juste rek pour xam croisement yi lan la ci jublu, mais toujours ñu ngi gis ne fii pépinière la, mais dinañ ñëw décortiquer ko xar bi ak lumière bi mu am lettu sama jeunes yi. Tey Moussa, tey lan nga ñuy wax tey vraiment ci añel bu doy waar bi nga xamante ne ay lettu sama jeune moom la lettu?
Waaw Pa Ousmane, kii moom ñëpp ñu fi nekk ñu koy laaj, moom rakk Dardas la, ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay, mais doomu update.
Doomu update.
Update moo tax doomu Roi Bachir moom.
Cinéma la, cinéma la.
Waaw, yaayam.
Mais DJ.
Non, def kan la.
Cinéma la.
DJ Kocc Ndong, mon ami, mon frère, taalal ko micro bi gaaw.
Seen mag. Yaayam doomu Roi Basir la.
Joxoon DJ Kocc micro bi.
Ak Ablaye Niang.
Pape Khalifa. Ñu ni commission.
Magu Sall gaare gi taal na réew mi. Macha Allah, Chérif Mbodj, sama yaram daw na ci xar bi bi ma ko tiimee.
Xoolal jëminu xar bi.
Nu mu damee ca roi Bachir ba la.
Roi Basir ca tëggin ba la.
Macha Allah, élevage nag moo nekk nii saay su ne mbokk yi. Di leen ko fàttali rek, xam ne ñu ngi fii ci bergerie Mamour Ndari di leen wan liggéey bu extraordinaire. Mbaye Balaye, nga xamante ne c'est le travail paye.
C'est le travail paye. Tey jii no trabajar no dinero ay xam sa bi yees.
Ñu ni képp koo xam ni for nga fi micro bu ñuul am fil bu rouge, nga indi ko fii ci table bi.
Dañuy ñëw fii ci biir box bi nga xam ne Baye Fall ba tey ñu ngi xool sujet yi benn par benn.
Ku fi for micro,
Jël nañ fi tëng, jël nañ fi femelle espoir, waaye jël nañ fi femelle adulte bu am ay macération, Pape Ousmane.
ku fi for micro.
Macha Allah, tey bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw vraiment Moussa, xar bi lan nga ñu ci mën a wax? Gis naa ne ba ngay xëcc pour téye ko sa xol dafa sedd guy. Lan nga ñu wax ci xar bi?
Waaw, Pa Ousmane, kii moom def naa ne moom mooy yaayu Dardas, kenn dootu ko présenté.
Ah, gars yi ba ñuy démarré final yi.
Mooy yaayu Dardas.
Gis naa ni itam xar yi di leen
Waaw, kii mooy Lalla.
Waaye yaay Dardas
tuur ay saafara,
Lalla doomu Roi Basir la.
ndaanaan baa ngi nii doon femelle bu extraordinaire.
C'est yaayam nag doomu Ablaye Niang. Mu juddoo ci Père Lamine Diop. Père Lamine Diop nga si ndaw ñu récupéré Dardas, récupéré waale ko moom.
Mais gëm sa bopp, yëkkati sa loxo ma xool.
Très bien.
Waaw, dañ ne lu baax moom boo gisee ba ko fa bàyyi.
Macha Allah. Kon moom ak Sall Ngaari ñoom lan la ñu bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy seen mag, Sall Ngaar ñoo topp si moom.
Ñëwee tey dugg ci catégorie macha Allah agneau, saa su nekk dañuy gis Dardas Junior nga tuddee ko mbir moomu. Kii tey lan nga ñuy wax ci moom, pédigré lépp nga fàttali ko ëxlu élevage?
Waaw, Pa Ousmane, kii moom mooy Dardas Junior. Dina mu tuddee ko Dardas Junior mooy Dardas Mbote la may jox. Boo ko xoolee yëg-yëg boobu nga am ci moom. Parce que ci biir fois bi la amee 4 mois.
Macha
Waaw, nekk seex nag. Moo seex bi boo leen gisee da nga xam ne sutante wuñ lu bari. Seen yaay nekk doom booy melax, seexu booy pulo moo jur seen yaay.
macha
Nekk doomu Saalum Saalum direct. Kon kii 100% Saalum la.
macha Allah, macha Allah.
Waaw. Ba bay nimsaat bi raxoo nag.
Chérif Mbaye Balaye, Mbaye Balaye, Dardas Junior.
Waaw, Pape Ousmane, Dardas Junior di doomu Dardas, mais li ma ci gën a neex, yaay ja ka ko jur Boy Melax. Boy Melax jaaroon na ci Seydi Lamine Diop, moom mi nga xam ne moo nekk doyen Mbaaw, du seexu Boy Pullo. Boy Pullo jóge woon Mbuur ci bàcci ñëw toj kër Cheikh Tidiane Mbaye. Kon nga xam ne waa Mbaaw seen loxo ci soos. Boy Melax boobu doomu Saalum Saalum la. Tey nga xam ne fixation bi tey ak ki nga xam ne mooy Dardas di sëtu Roi Basir Saalum ba dafay fekk débat, Ousmane.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel, vraiment Yàlla yombal. Tey production Dardas moom leen wan nii, macha Allah. Mamour Ndari, macha Allah, nga xamante ne tey am na si enclos bi ñetti agneau moo fi nekk ak benn femelle. Ñu ngi nii ba tey ci bergerie Mamour Ndari. Moussa, tey agneau bi lan nga ñu ci?
Waaw, kii moom mooy seexu Dardas Junior. Ñoom ñaar yëpp Dardas moo leen jur, seen yaay nekk doom booy melax.
Ngeen xool production Dardas ak 4 mois ñu ngi ko amee ci foire bi, macha Allah, nga xamante ne toujours dafa am solo di liggéey, di wane sa liggéey ci foire yi, di évoluer, macha Allah, lépp rek pour améliorer, lépp pour gën a vraiment jëm ca kanam. Nga xamante ne bergerie Mamour Ndari noonu lay def. Ba tey ñu ngi fii ci bergerie Mamour Ndari di leen wan production Dardas. Tey ñetti agneau yi ñu gis ñëpp Dardas moo leen jur. Te boo waxee Dardas nag mooy doomu Nimzaat bu siiw boobule indi ay maturation yu extraordinaire. Tey Moussa, agneau bi lan nga ma ci wax?
Waaw, kii mooy Albouri. Waaw, moom doomu Dardas la. Mais kii li tax moom ay maam ay champion lañ, ba si papa champion la. Parce que doomu booy melax bi jur seex yi lañ jël jox ko terminus champion rëy, mu jur seexu jigéen, ñu jël benn bu jigéen bi jox ko Dardas mu jur kii.
Macha Allah, mu ngi noonu.
Kii la taawloo.
Boo waxee terminus sa xel dem ci Talla Pen, fixation boobu la jóge fa jaare fa vraiment ci daj dëpp gi cosaanu séeréer, nekk ay xar yu doy waar. Tey Mbaye Balaye, bi nga ñëwee évaluer ci bergerie Mamour Ndari doomu Dardas yi, ban jàngat nga gis seen phénotype, Mbaye Balaye?
Seen phénotype, Pape Ousmane, mbégte ak kontaan laa ci am bi ma ñëwee gis doomu Dardas yi. Mbettuma laay wax, ndax tey jii Dardas ca ba mu juddoo, Pape Ousmane, boo ko gisee nga xam ko en âge bi mu amoon, da nga xam ni champion la. Waaye tey def na résultat bu extraordinaire ci góor ak jigéen, ci plus ay macération, moom mi nga xam ne mooy Dardas, waaye ca tëggin ba la, ca croisement ba la.
Macha Allah, weddi gis bokku ci, weddi gis bokku ci, macha Allah. Chérif Mbodj, ba tey ñu ngi nii di évaluer bergerie Mamour Ndari, fekk fii femelle bu am taxawaay, femelle bu am lumière. Boo ko xoolee rek am yëg-yëg ci moom ak lettu tubaale yi, macha Allah. Tey Chérif, ana lan ngay wax ci femelle?
Passeman, li ma mos a wax femelle bi bëri na lool. Xanaa ma wax ci li ma xam rek, am lu ma bàyyi, parce que ci bopp bi gis naa ne femelle bii defkat la. Passeman, ci bopp bu jigéen bu yor, jigéen day am bopp bu rëy ci laadum, taamu nañ ko ci bopp ba lemu na te xamu fi muy bokk. Mais li ma ci mën a wax mooy ndikam bartal ba baax na, da ngay gis ne zéro graisse, mais defukaay ba baax na lool, am bartal ba. Mais Moussa, kii fuñ la koy laajte nga wax ñu ci fentu xar bi gis nañ ko nii, wax ci xam ne fi mu bokk, mais kii fan la bokk?
Kii Cheikh Boy Pulo moo ko jur, Boy Melax.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, doy waar.
Muy seex yi.
Ca tëggin ba la ñëw.
Kii moo jur Dara Junior, jur laay jara.
Macha Allah.
Waaw, ba moom heure bu ñu neex la ci bergerie bi vraiment.
Constance bi dugg.
Waaw, heure bu juree comme góor comme jigéen moom da ngay gis ni li mu war a def rek lay def quoi.
Macha Allah. Mbaye Balaye, nga xamante ne kii vraiment pédigré bi ni nga ko déggee bi nga xoolee xar bi fenêtre.
Boo xoolee ci ay critères am, tey jii femelle la boo xamante ni bàgg ba sànneeku na, corné na, am na LCS te ñàkkul hauteur. Moo tax it Pape Ousmane, maal lu mu baax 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 nga wutal ko ay jabar daf ciy baax. Kii bu ko Dardas traversé, résultat daf fay xew, Pape Ousmane.
Macha Allah, mbokk yi ñu xam ne ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane. Nga xamante ne tey bergerie Mamour Ndare, boo ko waxee sa xel dina dem ci Baye Fall nekk fële ca Petit Mbao, taxawaayam bu rafet, yaram, vraiment relation am ak bëgg élevage. Nga xamante ne tey waa Reptel delloo nañ ko njukkal, jël catégorie femelle espoir daal di ko koy parrainé, mu ànd ak andi am di jàmm yi mbokk yëpp. Baye Fall nekk éleveur bu mën wuyu, du gàttal kenn, macha Allah. Moo tax tey bañ demee kër Serigne Lamine Diop, ñëpp fa daje, bàyyi seen yitte, ñëpp àndandoo, ñëpp pour dar àndandoo ki nga xamante ne mooy Mamour Ndare, vraiment gunge ko, vraiment ñëw ci bësam, waa Tivaouane sargal ko. Bañ fa jógee ñëw évaluer, xool liggéey bii nga xamante ne vraiment mu ngi koy def. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di xam ne rek élevage nii la saay su ne Mbaye Balaye di def ay jéego yu am solo, wante côté social ak dem leen teex dikk bi dafa am solo.
Côté social ak dem leen teg digg bi dafa am solo, waaye tamit ñu ngi leen di lancer message Trio TV, Trio TV muy trio bi Pape Ousmane, Serif Mbodj, Mbaye Balaye. Élevage autrement, communication autrement. Képp koo xamante ni yaa ngi ci milieu élevage bi, soxla ku la communiquer, tijjil nañ la suñuy buntu. Képp koo xam nga ni yaa ngi def avis transfert, tey foire, cérémonie, lépp Trio bi TV mu ngi taxaw ngir liggéeyal élevage, ndax élevage communication autrement lay laaj. Serif Mbodj, Trio TV fii ci biir foire Reptel bu Tivaouane.
Mbaye Balaye nga wax lu am solo, ku ñu soxla nan lay def. Ma wax leen nag ne affaire bi du benn, ñuy wax bëri na, mais ñett ñi du ñenn, ñett rek la, amul keneen. Mbaye Balaye du bàkku, du jaay doole, mais ñuy wax bëri na fis, mais ñu ñoo fi ne, ñu ñoo fi ne, dafa leer.